L'information sur mesure.
Asalaamaaleykum, man maa ngi tudd Abdourahmane Traoré, nekk marché Kër Massar fii. Waaw, di rafetlu seen teewaay yéen Dakar 24 info. Bon, pour seen teewaay fii mii, mais ñun moom suñuy jafe-jafe li ñu leen di wax mooy que ne yéen fi ñëw ngeen seen bopp, gisal ngeen ko seen bët. Lii la ñu am problème inondation chaque année, chaque année même histoire se répète. Chaque année lii lañ fi am. Amul kenn ku ñuy ñëw di ñu taxaw. Ñun waa marché, ñun ñoo jóg suñu volonté bopp dugg si biir ndox bi, fexe ut ay solution, ut ni ñu évacuer ndox bi. Sonn nañ si trop. Li c'est pas la première fois, ça fait des années waa Kër Massar ñu ngi dund fi situation bu mel nii. Fi mu toll nii, soo duggee si biir marché bi, place yi yëpp dañoo abandonné, yëpp inondé. Yemul sax fii nii, mais nit ñi si dañoo yàqule ay bagages yi bëri bëri, ay valeur, ay millions, ay millions, mënuñ laa wax nu mu toll. Mais il est temps que état bi jóg jàppale ñu, mairie bi tam jóg jàppale ñu. Mais fii nii à chaque année duñ gis kenn ku ñëw. Ah, la moindre des choses ak lii su amee sax, mairie bi si boppam moo war a ñëw fii teg tànkam. Mais booba léegi mairie bi kenn ñëwu fi, gisuñu fi benn koo xamante ne sax si mairie bi nga bokk nga teg fi. Ñi fi nekk yëpp di sonn fii si inondation bi, waa marché bi la. Moom wax dëgg Yàlla moom si ma tàggatoo mooy que ne nañ ñu gëstu, nañ ñu ñoo jàppale te Yàlla tax, nañ ñu ñoo jàppale parce que yàgg na ñi ngi yàqule suñu alal mu ngi yàqu fii te sonn nañ fi. Ñu ngi woo bu si mairie bi mënee ñëw def lu mu mën, na ñoo jàpp si état bi, na ñoo jàpp si. Leneen nag sapeur pompier lépp ñu ngi leen di woo ñu ñoo jàpp si marché bi, parce que marché bi Kër Massar bi nu mu mel nii moom maar dee taal doy na waar.
Bii mooy ban marché?
Bi kër marché Kër Massar Aynou Mady. Marché bi mooy marché bi gën a mag si Kër Massar bi yëpp. Amul Jaxaay, amul Tivaouane Peulh, amul lépp, ñëppay ñëw fii. Marché bi lu gën a dee sax toilette amu ko. Amul, barki Yàlla, amul toilette.
Non mais marché
Amul toilette, marché bi amul, war na Yàlla marché bi amul toilette.
Baa ngi fee toilette yëpp a yàqu.
Moo amul toilette fii moom.
Déet waay.
Maar dee taale. Ku nekk si
Di leen gërëm, nuy waa marché bi yëpp. Ñun waa Kër Massar, li ñuy jànkonteel mënuñu kaa wax sax, mënuñu wax sax ndax xool yu fees. Ñun waa marché bi dañuy ram suñu bagage yi, waa mairie di ko yóbbu, ñu ñuy fayloo ay xaalis. Man mii dama kaa dund, lu ma dund la. Dañuy ñëw nga fekk wàcce sa bagage, ramasse sa bagage yóbbu, te jëriñu ñu dara. Amul lenn loo xamante ne mën nañ wax ne waa mairie bi ñoo ko fi def. Marché Kër Massar defuñu fi dara. Loolu rek laa amoon lu ma ciy wax. Lu ma ciy wax bëriwul, mënuma wax ndax xol bu fees. Sama xol dafa fees trop, ndax lii nii yéen gis ngeen ko, gisal ngeen ko seen bopp. Loo xamante ni dañ leen kaa nettali, dañ ñoo bàyyi ak suñu bopp daal. Amul benn maire bu fi ñëw taxaw wax défendre ñu. Te ñun ñëpp ay jullit lañu, dañoo war a jàppalante. Jàppale wu ñu dara, seetaan ñu nii. Ay année la, du tey rek, du at bii rek, yàgg na. Ba pare mbedd bi dañuy encaissé juuti, bu midi jotee ñu ñëw ramasse suñu bagage yóbbu ko mairie di ñu fayeeku. Loolu la ñu dundeek ñoom, loolu rek lañ fi nekkee.
Day xëy ñëw, dañoo ñëw toog rek, machine bi takkul. Ah, 2 fan 3 fan tey ñu ngi toog. Xam nga loolu du liggéey. Ah, bu ñu dimbale, ku ñu mën a dimbale daal, nañ dimbale daal. Fu mu nekk ne oo nañ ko, fu mu nekk ne mu ne ko ba gis ko pour ñëw dimbale machine sax ci ndox bi. Ah, magasin yëpp mu ngi noonu ci biir ndox ba. Ah, damaa baare sax sama magasin bi pour ndox bañ a dugg, mais ndox bi daa fees del ak ndox. Ah, bu fekkee machine bi takk na, day ngàcc ndox bi, def ndox bi day dem. Ah, mais fu mu nekk ma bagage yëpp ma nga am écran plat, sa écran plat yëpp mu ngi ci biir ndox ba. Kay day ñëw kay ñu encaissé lu ñu war a encaissé rek dem seen yoon. Ñooy kay seen yoon nekk si, ñoo si war a taxaw, ñooy war a ñëw taxaw ñu gis leen, mais gisuñu kenn, gisuñu kenn.
Dakar 24 Info, l'information sur mesure.